Toog muñ 5 mois, presque 6 mois. Ngeer 6 mois la fa def sax. 6 mois ci rien.
6 mois ëpp ko.
ñu Ëpp na ko 7 mois. Waaw, Ngeer 7 mois la def.
Mois la def.
7 mois la def, ñu daan ko 6 mois ferme, su ma juumalee. Ma ne ko kon tey jii sant Yàlla ba kooru daaw maa ngeen ñoo koorandoo tout le temps. Ma ne ko ren Yàlla moo ne kooru daaw prison bi, kooru ren fee nga jëm. Ma ne ko kon mu ñëw, ndax réew yëpp lay jooy, ndax boo amee loolu naqari wéetoo ci ñëpp di jooy. Juge bi nag moom def na loo xamante ne nii moom turam dina dugg ci histoire, te ni mu ci duggee du ko neex, ndax foog na ni Ngeer la sanctionné, waaye jàkkaarloo Ngeer àddina la jàkkaarloo ak histoire. Ma ne ko nag li ma lay ñaan te di ñaan tamit képp ku Ngeer woo téléphone wax ak yow, ngeen fàttali ko ne moom dafa yor ay avocat yu mat sëkk ak barke yoo xam ne liñ ñu war a def ñu ngi koy def. Waaye moom Ngeer li ñu ko sant mooy keroog ca bés ba mu dem toog toogaayu bébé, ñu posé ko question mu tontu ne pot point, bàyyi avocat def lu ñu ne xam ne moom Ngeer chaque jour mu wax ma ko magu jaamu soo bés ba ngay dugg bés boobu ngay génn mu jeex. Kon lii moo fa xew. Neen tuuti ma commencé ak yow. Nee na fii ci yëfu Ngeer loo ci mën a wax?
Bon, lu mësta am la ci réew, ci justice. Mais xam nga du doon loo xamante ni lu lay bett la. Mais dafay nekk loo xam ne dafay malheureux, parce que bu ñu fàttalikoo, suñu fàttalikoo ci jamonoy Macky Sall, ñu ëpp ci ñi daan wax te ñu daan favorable au Pastef wala à Ousmane Sonko, demoon nañ bay wax ne Macky Sall est un dictateur.
Dëgg la.
Amoon na sax benn graffiti boo xamante ni defoon nañ ko. Ñu dessiner, caricaturer Macky Sall mu yore pistolet nii. Ñu ne Macky Sall non seulement est un dictateur mais est un assassin. Dañ daan bokk ak ay nit ay plateau ñuy wax ne Macky Sall ne respecte pas les droits humains. Macky Sall ne respecte pas les Sénégalais. Macky Sall a ses propres juges et ses procureurs qui ne respectent ni les textes, ni les lois, ni les règlements. Ñu nekkoon ci xeex boobu noonu. Ñoom ñu ne dañ doon xeex pour la démocratie. Ñu ne leen écoutez, réew mu mel ni Sénégal mënuñu fee nekk di xeex pour la démocratie, parce que la démocratie est au beau fixe. Amul benn yank-yank démocratie bi nga xamante ni moom la ñuy jàpp ne dafa sooxe ci Sénégal. Ma ne leen yéenee ngi toog ci plateau yi, yéenee ngi wax lu leen neex te dara du leen inquiété. Et jamono jooju da nga doon gis kuy toog ci plateau wax loo xamante ne jamono jii su ko waxee du fanaani. Nit su ko waxee du fanaani këram. Donc ñuy dem di dem ba Yàlla dimbali leen, ñoom ñi nga xamante ne ñoo daan fës nekk ci kanam di xeex pour la démocratie, muy yenn ci seen i avocat, seen i journalistes ak seen i chroniqueurs ak ñenn ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci société civile bi. Yàlla, Dieu fait bien les choses, parce que li ma wax keroog ma ne Yàlla dafa xool Pastef ñu nekk ci opposition bi di dénoncer, di wax. Yàlla ne leen ok, yéen ngeen ne circonstances yi yëpp su amee beneen stratégie ngeen war a adopté. Yàlla indi leen ci nguur gi, indiwaat les mêmes circonstances yi ñu daan dénoncer ay jamono, les mêmes circonstances, ñoom ñuy adopté même pire stratégie yi nga xam ne moom la Macky Sall daan adopté. Nga xam ne Macky Sall bu fi nekkaatoon sax du adopté boobu la stratégie. Donc Yàlla mooy wan Sénégalais yi que ñii lañ doon xeex nekkul ci ñoom, lenn rek lañ doon xeex mooy accéder au pouvoir pour mën a am li nga xamante ni moom mooy privilège du pouvoir. Ñu ñëw au pouvoir, ñu gis ni ñuy bafouer ak yelleefu doomu aadama yi. Du seen journalistes yi, du seen chroniqueur, du seen avocat yi daan xeex, du sax société civile yi nga xamante ni ñoom ñoo daan xeexal Pastef wala ñoom ñoo nekkoon ci combat wu Pastef. Ñenn ñi ci commencé woon wax ba waa ji génnee tudde leen fumier lañ noppi. Ñaar wala ñetti nit nga ciy gis ñoo xamante ne instant bi ñoom ñoo téye société civile. Babacar Ba ngay gis Forum du justiciable. Des fois Alioune Tine nga gis ko moom it mu wax pour la démocratie. Ñooñu ngay gis.
Le reste moom xaru nañu.
Ah.
Le reste moom xaru
Non, ñi le reste xaru nañ, surtout Babacar Ba mi nga xamante ni bu gisee lenn lu anormal ci démocratie daf koy dénoncer. Seeni journaliste, ñenn ñi ñu ngi ci biir direction yi, ñenn ñi ci biir ministères yi, ñeneen ñi ñu ngi continuer di xeex pour Ousmane Sonko nekk au pouvoir. Seeni avocat moom waxatuma, ñoom ñu ngi noos fi mu toll nii. Donc nga gis ne li nga xew ne moom moo xew ci jamono ji moo gën a garaaw 10 000 fois li nga xamante ni moom lañ daan xeex ci jamonoy Macky Sall.
Parce que ci régime Pastef rek ngay gis maanaam nit xëy, réseaux sociaux yi accusé ko, ñu accusé ko déjà, ñu ne avant ñu kaa convoqué de déjà moom amul, amatul présomption d'innocence, présomption de culpabilité la am.
Absolument.
Dañuy xëy accusé ko, ngoon gi wala 2 jours après procureur woolu ko. C'est-à-dire réseaux sociaux yi ñoom ñooy xëy ne Momo Cissé lan la ñuy xaar ci moom, garaawal ay waxam.
Wallaay.
2 jours après procureur autosaisir. Vidéo bi nga xamante ne moom lañ jëlee ñoom TikTok pour yow yàq la ci vidéo boobu la procureur di wooloo. Bu la procureur di woolu, journaliste bi njëkk a bind danaan tu risques mandat dépôt. Seen journaliste.
Waaw, dañuy bind carrément.
Yow avant ngay dem, yow bi ngay dem ngay xam yow maanaam boo demee dañ lay mandat dépôt.
Moo xam na gars yi.
Oui.
Aka leen xam.
Parce que xam nga lan moo tax li ma leen di xoolal.
Da ngeen maîtriser.
Bachir ci guddi gi biñ ne Bachir convoqué nañ ko. Ay 3 heures du matin ñuy waxtaan. Mu ne moom xamul sax lan lañ ko convoqué. Ma jékki-jékki gis benn journal def ko appel à la une.
Xoolal.
Ma dem jëli information bi jox ko Bachir. Bachir ne ma: "Ah bon, kon affaire nii la demee." Ma ne ko: "Yow miñ convoqué sax xamoo ni mu demee." Te journaliste bi xam na ko, bind na ko ba wax na yow fan ngay mujjee. Maanaam Bachir bi muy dem, journaliste bi wax na ko: "Yow boo demee da ngay am mandat de dépôt."
Xool lu garaaw loolu.
Te xoolal ku ci dem, Modou Fall bi muy dem, journaliste yi bindoon nañ ne day am mandat de dépôt.
Waaw, dañu ko bind.
Abdou Nguer bi muy dem, journaliste yi bindoon nañ ne dina am mandat de dépôt. Ba pare di jubilé. Ñu dem, c'est-à-dire yow déjà dem nga, ñu déglu la, le journaliste boo xool ñu def la mandat de dépôt. Bu ñu la defee mandat de dépôt, léegi yow avant ñu laa àtte, yow tëdd nga kaso yow.
Directement.
Maanaam boo demee dañ lay sànni, dañ lay sànni. Lu mu dee dee di nga fa def un mois. Soo ñëwee ñu àtte la ne tëj nañ la un mois wala tëj nañ la 2 mois sursis wala 3 mois, un mois ferme, après nga génn ñibbi.
C'est trop méchant.
C'est-à-dire balaa ñu laa àtte yow di nga tëdd peine ba pare.
Ba pare.
Mais léegi foofu ana àq ak yelleefu doomu aadama bi nga xamante ni moom lañ naan xeex ci Sénégal? Abdou Nguer nga jël ko téye ko 7 mois en prison.
Dëgg la.
Te 7 mois yi ba léegi nii, doyen, kenn mënu laa wax Lii la Abdou Nguer def.
lii la def. Lii mooy diffusion fausse nouvelle ba.
Kenn, kenn, kenn. Lii mooy diffusion de fausse nouvelle, lii mooy offense au chef de l'État. Concrètement, de manière factuelle, ah, kenn mënul la expliquer ci ñoom ba léegi nii. Boo toogee ñoom ngeen leen 7 mois yi Abdou Nguer def prison, lan moo tax mu def ko? Dañ naan la dafa réew. Waaye léegi ku réew da ngaa war a tëdd prison. Kon ñi war a tëdd prison bari nañ de.
Waaw.
Loolu lañ lay wax. Loolu lu Abdou Nguer def ba ngeen téye ko 7 mois, ñu ne la daa réew. Ah, daa réew, ok. Léegi bii ñëw na yow, ñu ne léegi diffusion de fausses nouvelles, ñu ne yóbbu nañ ko flagrant délit, ñu ne ñun ñu ne alhamdulilah. Loolu mooy lu anormal quoi. Mooy li muy wax ne depuis février 2024 au Sénégal, l'anormal est devenu normal et le normal est devenu anormal.
Wallaay.
C'est-à-dire Sénégal léegi dafa nekk sens dessus dessous quoi. Dafa mélangé. C'est comme si dañoo jaawale Sénégal ak Mali wala Burkina ci wàllum droits humains, ci wàllum démocratie, surtout ni mu delloo ginnaaw.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Maintenant, comment un juge, un président de tribunal dans un pays normal en 2026, waxuma la loolu yëpp, mais mu nekk réew mu nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo ko jiite, nga xam ne ñoom ñoo dàqoon a xeex droits humains.
Dëgg la.
Un président de tribunal ñëw toog, flagrant délit, mu renvoyé ko 2 mois.
Am fit ba ne kenn demande liberté provisoire.
Ba pare loolu ci gën a garaaw.
Non, c'est grave ça, c'est choquant.
Mais kenn bu mu demandé li waa léegi loolu ci ban fan lañ ko teg en fait ci ci waaw ci Ci respecter les textes et les lois.
Dictature maa tey. Loolu mooy maa tey judiciaire.
Maa tey, merci.
C'est un maa tey judiciaire.
Ils l'ont théorisé, am na benn ministre bu ne maa tey.
Waaw.
Ci affaire Abbas Fall, maire bi.
maire ba. Maire bi la, maire.
Waaw, maire maa tey, waaw, maire maa tey, mu ne bu dee yaa ko lekk, yaa tey.
Yaa tey.
Tout est devenu anormal grand.
Ba pare moom tam mu def lu ko neex ci affaire xaalis bi ñoo xale yi.
Avoué ko devant son premier ministre.
Assumé ko.
Assumé devant son premier ministre, dara fekk ko ci détournement d'objectif.
Moo jël loxo Jean Michel Sène.
Xaalis bi waroon jëm ci santé nee na.
Waaw.
Moo dugal fële.
Loolu lañ dugal.
Action sociale, action sociale moom la jël jox ko ay xale.
Premier ministre ba te moom ko def, premier ministre mi ngi taxaw.
Muy toog.
Mais premier ministre du moo jël loxo Jean Michel Sène bébé nourrisson DG boobu. Na ko yëkkati ko, na ko defoo dara.
Voilà, c'est ça.
C'est-à-dire réew mi, man dama comprendre tul en fait.
Pays là.
Tey jamono jii nii, ku yeewoon Cheikh Anta Diop ne ko réew mi nga fi bàyyi woon fii la mujjee, du ko gëm.
Wallaay.
Te ñoom dañ doon wax naan ay Cheikh Anta Diop mooy seen référence wala Thomas Sankara moom. Thomas Sankara moom, non, Thomas Sankara moom.
Mamadou Dia, Mamadou Man boobu ma ci gën a métti.
Mamadou Dia. Mamadou Dia bi.
Waaw, moom.
Mamadou Dia ni mu yiwee, ni mu maanoo.
Niñ ko théoriser te nee nañ dañ ko doon jàngale seen école du parti. Nee na Sare, nee na da ko doon jàng.
Sañu loolu.
Xaw ma lu mu doon jàngale ci Mamadou Dia.
Xamu ci lu bëri.
Ndax man nga xamul lu bëri.
Xamu ci lu bëri.
Sare, xam nga fu mu bokkoon avant? Ban parti la bokk?
Ban parti la bokkoon? Sare du maoïste.
Ban mooy?
Ban ma mooy?
Bu ma sam paa bi déggee ree ma de.
Sa jàngul ci
Mooy directeur rek, nee nañ Mamadou Diallo doon jàngale waa man. Non mais léegi yow.
Pastef da xam nga dafa bëri.
Waaw.
Wut place PDS ba sonn.
Ñu taxawaa ba sonn.
Amuñu place PDS. Nekk ay nandite ñëw rek.
Ñëw rek.